Kon di tàmbale kàddu gi di ni ko sëriñ Mouhamadou Mountakha Mbacké tàmbale woon, alhamdulillahi rabbil alamin. Sant sëriñ bi bu wóor a wóor moom sëñ Tuubaa, sant ko mooy it moom Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké mi nga xam ne ni muy faral di wax rek sagu lislaam yépp la, doon tawféex goo xam ne sunu borom xéewal na ko l'humanité toute entière. Kon moom Mbacké dañ koy saa su nekk di ko ñaanal mu yàgg fi lool rek te wér, te yéen yi mu bëgg lépp sunu borom defagul ko jot yépp. Gannaaw bu loolu wéyee ñu xam ne tawféex gu rëy lañu am. Tawféex gi nag sànq wax naa ne ndigal kum tàmbalee si yow boo ne dafa neex da nga umpale. Ndax dafa kilifa goo xam ne dafa wax ne ndigal kum tàmbalee si yow day mel ne poobar ak xorom bu ñu boole. Loolu nag boo ko bëggee tàqamti ko du sotti, da nga koy wanaasu rek, warax rek mu daal di jàll. Warax googu nag mooy lii, saytaane daanu na, waaye ñun am nañu devoir wan àddina bi si yëpp ne moom Sëriñ Mouhamadou Mountakha Mbacké mi amati na ndam yi nga xam ne naka jekk am na ko si yu dul jeex a jeex. Waaye ñu continuer wan àddina bi yëpp it ne moom Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké daanati na saytaane, te day wéy di ko daaneel, te daaneel gii mu ko daaneel suñu mbir mi nag day seytaan dootu jógati de. Léeg-léeg ñu ne ku mën a bëri la, waaye mii moo ko waxal boppam ne seen mbir mii seytaane dafa dellu gannaaw, àddina dellu gannaaw, dellu gannaaw ba ne ndër, daanu dootul jógati. Kon nag ñu xam ne ñoo bokk lépp, lañ bokk it mënuñu koo séddoo. Ñoo bokk sëriñ bi, bokk suñu melokaan, bokk suñu pas-pas, bokk suñu yéene. Loolu nañ xam ne moom lu am la ba sotti, ba ko sëñ bi nammee rek la am. Tawféex nag lañ am ci ñun dëmmal gi ñu ko jëmmal. Mi ngi mel ne lépp sëñ Tuubaa rek ala safa jurifin la, dafa mel ne bëri ko bu ñu teg si mbartal, ñun duñ si dara, faw day dem. Responsabilité bi ñu ci am nag mooy kenn ku nekk fas yéenee am tawféexu yow ñu limaale si ñi nga xam ne ñoo mel ne luy dundal loolu. Tawféex googu rek lañ ci am, ndax kii moom mu ko santaane assuré nañu, bu ko assuré woon sax ñu am si yàqin ne sëñ Tuubaa du santaane lu jëm ëllëg. Rawatina mu ne xool naa ko ba xool ba xam ne lenn mënu ko yàq, ma def. Kon nag mel na ku ci bëgg a yàq dara boo wutul yow wa iyaazu billaah, Yàlla def na ko ba pare te jeex na ba àjjana rek, ni ma koy faral di waxe, day gën a neex, di gën a baax, di gën a xéewale ba àjjana. Te sëriñ bi nam na def loo xam ne buñ doxee tuuti dañ xam ne moom sëñ Tuubaa mooy sëñ Tuubaa, am na lu kenn amul. Ba habiyallaahu kiraamal xorra ci liñ li lee tàmbale mbooloo mi suñu borom di puukare loo, te yaakaar naa gars yi wax nañ ko sànq. Tawfeex weesul moom mu ne suñ biir la bokk, te du benn yoon, du ñaari yoon, du ñetti yoon, firndeel na ko, wax na ko fu ne miraaran. Kon tawfeex yaakaar naa weesuwul loolu, te bàyyiwuñ si lii ndax teg na si yéen a ngi nii, sëñ Tuubaa mi ngi nii, man ak ndigal li ñu ngi seen biir. Waaw, kon faw lu leer naññ la, loo xam ne amul sikk, ala kulli alin day dem. Kon ñun tawfeex gi ñu ci am rek mooy am nañu ndimbal ñun ñëpp, am nañ tawfeex gu rëy ñun ñëpp. Kon nañ góorgóorlu rek xam tawfeex li ñu suñu borom defal. Yàlla nag dañ ne sant Yàlla baax na lool, waaye xam ni ko sëñ Abdoulaye doon waxee, li tax ngay sant lu ci baaxal, xam na nga koy defee lu ci baax la. Kon yaakaar ne war nañoo xam li tax ñu war a sant, nañ koy defee moo ci des. Te loolu mooy gumba tëx lu dof, jël xel teg fële, foncé rek jëm ci li nga xam ne mooy la des na moom moo ko yoral boppam. Te li ñuy wax ni ñuy faral di wax sëñ Tuubaa nee na xawee ko fi mooy li jafe, waaye ku ko def doo laal suuf. Ku la raw sëñ Tuubaa mooy koo xam ne dafa jël xel teg fële, nee nii rek mu soobu dem, fekk da ngaa xawee lu waaj sëñ Tuubaa neen doo laal suuf. Kon nag ku si gën a raw rek mooy ki la gën a foncé dem si biir rek moo lay raw, ndax lu sotti la loo xam ne dafa sotti, contrat bu fermé la. Kon nag ñi ñaan suñu borom bu baax a baax tawfeex gi ñu def, di ko ñaanal moom mu yàgg fi lool te wér. Loolu ñu dimbali rek, seytaane moom nërmeelu na, waaye lu aju si moom ak gaayam yooyu yëpp mënu si dara sax.
Waaye nañ gën a laxasu rek, gën a taxaw, xam ne lépp Hizbut Tarqiyyah la, génn ko te du ko génn mukk. Ñu taxaw dëgër, jàppoo, xam ne mission bu rëy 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 lay Sëñ Tuubaa mii di liggéey loo. Te àddina sépp it war nañoo gis ne mission boobu dox na, te buñ doxee tuuti dana gën a leer. Li ñu si mën a dimbale nag mooy li ñu wax rek, sëñ Thioune wax na ko, sëñ Pape Assane wax na ko, sëñ Fallou Thioune wax na ko, si booloo gi rek. Mooy la mu wax rek, boole bokk pexe, bokk yéene, bokk li ngeen am. Ndax lii tawfeex la, manees na ko dellusiwaat, bëgg géeg yëpp dugg ci biir. Lan ha muhaajiriin ak ansaar yi. Da lay fàttali affaire yu bari yoo xam ne dafa xar baaxe, dafa doy waar. Kii ñu am kenn amu ko muy Sëñ Tuubaa. Kon ñu ne ñoo war a góorgóorlu mel melokaan woo xam ne kenn mënee ko, keneen mënu melu ko ku waa kër Sëñ Tuubaa rek. Kon yaakaar naa nit ñi murid yëpp bég, kilifa yëpp bég nañ, waaye wees na murid yi, le monde entier ñëpp bég, ñëpp sant. Kon nag tawfeex bu baax a baax rek. Kon di santaat bu baax a baax jëwriñ Serigne Youssou Diop rek ci taxawaay yeeg, ndax boobu léegi joxe na ndigal taxaw si insister à ce que ñu def li ñuy def. Ndax lii ni ñu ko defee tey fii si Ndakaaru moo xew si Touba, Kaolack it moo fay xew ak mboolem daara yëpp. Kon nga xam ne loo xam ne tàmbali na, train bi départ na te dootul arrêt. Kon tawfeex tey fii rek. Sëñ Sall da doon fàttali li sëñ bi wax ne dama bëgg seen kem bari. Kon ñu xam ne ay ambassadeur lañu. Kenn ku nekk na nga fexe moom mel melokaan woo xam ne ku la ne jàkk rek xam ne am murit la, ku ne jàkk fàttaliku sëriñ bi, ku ne la jàkk it maanaam xemem la, ku ne la jàkk it maanaam defarwaat. La si Abdoulaye doon waxaan rek, yéen da ngeen ma yaral sama mbooloo. Kon nañu xam ne loolu tey jii la gën a présent. Waaw, kon loolu la woon. Yitee moom bari. Waaw, incha allah. Kon loolu tawfeex la rek, xam naa buñ ko toppoon fi mu toll di sot, ndax murid ya fa bég daal. Ala daw me la li ko gars yi di waxee, tawfeex kese la. Kon ci loolu nag xam naa yoon yi xat na, te ni ko sëñ Mor Thiam waxee sànq rek, ëllëg incha allah rendez-vous Maristes la. Ñëpp pas-pas teel a jug nag pour mën a teel a àgg, mën a wéyal liggéey bi, mu doon loo xam ne lu tawfeex lay doon. Waaye day ñaan mbooloom yëpp rek, kenn ku nekk laata ñu si bàyyeekoo, kenn ku nekk julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jàng faatu yoog bi sell, des fukki Ixlaas ak ñaar ak benn, di tëjewaat ko salaatu ala nabi, ñu yónnee ko sëñ Aatu, sunu borom jot li ko si yool bi.